Dëgg la.
Góor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Góor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah. Góor Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Sama daanelee.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nii sax baax na, nii sax baax na.
La ilaha
Wala ma ko soxla.
Buñ ñu mayee fekke.
C'est bon.
Du defut cant, du defut ñaan, waaye du defut sant ci ñun ñii di góor Yàlla nga xam ne ñu ngi bàyyee ko jëm ko ba tax ñu ànd ak sang bi. Góor Yàlla yëpp, kenn ku nekk bàyyi ko kooku dëkk yi nga xam nekk ci biir réew mi yëpp, ànd ak sang bi ci siyaar bii nga xam ne bés bu ñu fonk la. Ndax yaakaar naa ne kenn ku nekk ci ñun, keroog ba nga ñëwee ci moom di yeeslu, baat yam lay wax bokk na ci ñaari bés laa am, muy Daaru Salaam ak Gosaas. Kon bés la yoo xam ne bés yu mu fonk la. Waaye ñu nit góor Yàlla yi, bés la boo xam ne it bés bu ñu fonk la ñu nit. Ci bés bii suñu Borom dimbali nañu ba boole ñoo jëmm bi, ndax kenn ëppalewul ni la daloon Seydina Muhammad, daloon Cheikh Ahmadou Bamba, dal na jëmm ji di Baye Khadim Mbacké. Ndax Seydina Muhammad Makka la wootee woon, wooteel wa suñu Borom dogal bàyyee fa dem Makka, ba lépp li nga xam ne tey taxaw na ci yoonu islam, suñu Borom defee ko noonu. Cheikh Ahmadou Bamba it, ku ne xam ne it dañ koo génnee woon ca dëkkam, tax mu dem sanc yeneen i dëkk, woote fa Yàlla.
Yëkkati bi la.
Loola it Dal na jëmm ji di Baye Khadim Mbacké.
nga téye daa bari de.
Waaye ñun de dañ koy sant, ndax amaana bu doon woote bi Gosaas rek la yem, kon ñun ñii wuyu si duñ ci jot ba mën koo wuyu.
Di nga ñëwaat normal.
Kon li ñuy def mooy di soññi mbooloo mi fi teew yëpp, maanaam teewaayu góor Yàlla yi war na tax kenn ku nekk xam ni lii du nekk.
Ndax koo xam ne ba nga fay ñëw, da nga fi daan ñëwee ci ay minicar, di fi ñëwee ci ay car, Ba tey suñu Borom dogal.
Nank nank rek. Dina jël la am distance.
Kon daanaka kàddu yi du gudd sax, ndax dañoo xaw a naaj, dañoo bëgg a ànd ak sëñ bi dem siyaare Sëriñ Mame Mbacke mi ci biir, te mu ngi naaj. Waaye di fàttali ci ñëpp rek ñu bàyyi xel ci li nga xam ne moo ñu fi andi, muy jaamu Yàlla. Kenn ku nekk na bàyyi xel sa diggante yow ak sa borom. Kenn ku nekk na bàyyi xel digganteem ak boromam ci li ko fi andi. Ginnaaw ba suñu Borom dafa wax ni: wa maa xalaqtul jinni wal insi illa li yaxbuduuni, sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Waaye moo waxit ne amul benn jaam boo xam ne mën nga koo jaamu te xamuloo ko. Ba tax ñun bi ñu déggee baat boobu, lépp la nga xam ne jàppoon nañ ko, ñu bàyyi ko, dox ba dajeeg jëmm ji nga xam ne mooy Baye Khadim Mbacke, mu gindi ñu ci Yàlla ba ñu mën koo jaamu te duñ ko bokkaale. Te loolu mooy waree fi bépp jullit, ndax ñun ñëpp nangu nañ ñu suñu Borom moo ñu sàkk, waaye nangu nañ ñu it lenn rek a tax mu sàkk ñu, te loolu moo di jaamu Yàlla. Kon kenn ku nekk foo mën a ne, na nga xam li la fi andi, ndax Yàlla rek la ñuy topp. Jëmm jii di Baye Khadim Mbacke, ànd ñoo moom lenn lu dul Yàlla, barke laa ilaha illallah. Ànd ñoo moom ngir ni dafa sant Mbacke, sëtu Sëriñ Tuubaa la. Ànd ñoo moom ngir saayir, waaye dañoo ànd ak moom ngir ni moom dafa am Yàlla ba noppi di ko def ci ñun, ndax looloo fi ànde woon Sëriñ Tuubaa. Ayna muridullahi la waxoon, ana ban jaam Moo na ma yegg ca Yàlla. Kon mag ñi nga xam ne ñëwoon nañ ak Serigne Touba, benn pas-pas la ñu amoon, mooy yegg ca seen borom. Te kenn umpalewul ni ba ñu ñëwee, Serigne Touba yeggale na leen ba ñuy yeggale. Képp koo xam ne nag sukk nga sa bëtu oom yi ñëw ci sang ak bu mu mën a doon, jaayanteeg moom, lenn rek a tax muy Yàlla. Bu fa loolu amut, dara jële woo ko fa. Kon nañuy bàyyi xel ci li nga xam ne mooy dëgg. Ñu jébbalu comme na mag ña jébbaloo woon, wut fa lañ fa am, bañ a jébbaloo jébbal yi nga xam ne mooy li bees. Sëriñ beeg dëkkuwaay yi, sëriñ beeg melokaanam, sëriñ beeg mbooloo, loolu amul solo. Xiin yi ngeen di dégg, amaana li ngeen ciy yëg, ñun yëguñu ci loolu, ndax ñun fowuñu, ñëwuñu fi di fecc. Waaye xiin woote la, te saa yi ñu woowee jaam ñi ba jaam ñëpp wuy si, danañ leen wax kenn ku nekk naka ngay def ba jariñu sa diggante ak sa borom. Te loolu bu ko kenn jombale sa bopp. Mbaax dugu fi, mbaax dugu fi te du fi mës a jóg. Yàlla képp koo xam ne sàkku nga ko, di nga ko am, waaye na nga ko sàkkoo fa mu ne te am ci pas-pas ak yitte ju kawe. Dafa naaj, dañuy jox sang bi, bu ko defee moom it mu soññ ñu. Bu noppee, góor Yàlla yépp, ndigal li mooy képp koo xam nga ànd nga ak Sëriñ Xaadim Mbàkke, nga ñëw ànd ak ñun ci zikrullah bi, ñu dugg siyaare sëriñ bu mag bii di sëñ Dame Mbàkke. Loolu mooy ndigal li. Képp koo xam ne taalibe nga, ñu ngi lay woo nga ñëw ci zikrullah bii nga xam ne moom la sëñ bi santaane. Ñëpp nag, ñi ne ci ginnaaw oto yi, ne ñëpp ñëw. Ndigal li loolu la. Kon ñu teewlu, ñu jox sang bi, bu ko defee mu yëkkati kay kàddu.
Bismillah. Ana soxna Soda barkeel.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bur Yàlla, la ilaha illallah, yaaram. Maam Xaadim mooy sun Borom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla, la ilaha illallah, yaaram. Maam Xaadim mooy sun Borom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla, la ilaha illallah, yaaram. Maam Xaadim mooy sun Borom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yow Yàlla, la ilaha illallah, yaaram. Maam Xaadim mooy sun Borom. Jërëjëf Borom Tuubaa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasul, alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, xaj na tey moom du mën a yaatu ndax 4 heures jot na te baas bi dañ ko war a defar ndax kilifa gi daa war a génn te ñi nu àndal ay xale da cee bari te war a nekk ay, xam naa xale yi séeréer moom bu ñu xësee xiif rek dañuy xaw a sonn. Kon ñu ngi siyaare ñëpp, di siyaare suñu waajur wi ci biir, di suñu sëriñ, Sëriñ Dame Mbàkke, di ko wax ne ñu ngi siyaare mboolem Gosaas, di leen siyaara la ilaha illallah. Xaj na suñu sañoon ñoo fi njëkk ci suba, waaye mbooloo dafa xaw a métti jiital. Suñu sañoon it bu ñëwee benn kàddu rek la ñuy wax dugg, ndax fii amuñu fi kàddu, ndax dañ fiy fekk suñu sëriñ, suñu waajur, ndax Yàlla dogal na ci kër gi lañ ganee jamono. Loola moo tax saa buñ fi duggee leneen la ñuy yëg. Ba ñu yëgee Yàlla it fii lañ dellu si, jógewaat fi delluwaat Mbuur.
Kon ñi fi ñëw ñëpp ñu ngi leen di sant, di yëgal sëriñ bi, di yëgal ñi fi nekk ne ñi ànduma ak ñoom ci ma doon buur ñu doon jaam, du ma buur du ngeen di jaam, Yàlla rek a dox sama digg ak yéen. Wuy si wu leen pour askan, wuy si wu leen pour judd, wuy si wu leen pour alal, dëgg moo leen indi. Te damay wax ne képp koo xam ne dem nga ci sëriñ Xaadim te defalu la Yàlla ba nga yëg ko, sëriñ boo gis mën ngaa xàcc dem jébbalu fa, ndax Yàlla ngay wër. Ndeem ca biti laa koy wax, dama koy waxe ci sama kër baay. Te bépp jaam boo xam ne am nga sang wet la ñuy wax, ñëwal ki fi gën a tuuti boo ko àkkee mu xamal la ci Yàlla Sëriñ Tuubaa doon.